Waxu leen dëgg, da ngeen di fen, nekku leen ay jullit. Parce que kii li mu wax heure bii dañ ko waroon jàpp duma ko. Daaw Omar Sall lan la wax? Dafa taxaw ñëpp dégg ko, mu ni nekk si jàkk yi naan Allah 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 Allah. Saxiix, tontu leen ko ci xam-xam alquran, minal baqara ba minal jannati wan naas, amul fu Yàlla waxee ne dee leen toog si jàkk yi saa yu ñu jullee pare lal mbalaan mu weex wër ko di Allah. Waxu ko, amul, amul xadis, amul aaya. Tontu leen ko ci xam-xam de, ci yoon ngeen ko yóbbu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Waaw, ma ñëw ci mbooy si. Wax dëgg damaa bëgg a ñëw nag. Man li ma tax a jóg mooy tontu lii mu wax ne Allah Allah ak lal malaan di tudd Yàlla bu ñu jullee ba pare ci jàkka yi ñëwut ci alxuraan, ñëwul ci xadis. Loolu laa bëgg a wane ne moom li mu wax moo du dëgg, waaye loolu ñëw na ci xadis te alxuraan tamit firndeel na ko. Mook Omar Sall kon ñoo def luy dog koor. Waaye balaa booba li nga doon défendre fii, wax dëgg Yàlla am boo ci àndoon ak yar ak teggin ak xikma, nit ñëpp dañ ciy ànd ak yow. Ndax waajooju ñuy wax xaw ma Moussa Diagne, xaw ma sang nan, li mu wax ci alxuraan ji lu ñaaw la te jullit ñëpp ko war a ñaawlu. Waaye yow waroo wax nit ñi ay yéefar lañ, ay naafeq lañ ci loolu, ndax dangaa sélectionné ñi nga bëgg a xas rek, muy ku mel ni Makhtar Sarr jàmbaar jooju ak nu mu tuddati waa Jamra, nga xam ne ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, doonte nag lépp matut, Yàlla kese mën a matal. Waaye foo fàtte docteur Lo, docteur Lo mi fi bàyyi alxuraan ji, bàyyi fi xadiis yi, di jàngale sarxu sunna bu Barbahaari ci dëkk bi. Loo yaa ngi bàyyi Omar Sall mu ne ci jàkk yi lu ko neex mu wax, yi waxoog naan dama Yàlla jéggal, loolu sax duma ko wax fii. Léegi man li ma tax a jóg mooy lii nga wax, nga ne julli ba pare lal malaan naan Allah Allah. Loolu laa la bëgg a wane ne yónnent bi wax na ko incha allah. Lal malaan, yónnent bi nee na la yazkuruna Allaha xawmun alal furusil mumahhada yudxiluhumul jannatul ula. Dana am nit ñuy ñëw di tudd Yàlla di lal malaan, te ñooñu Yàlla dana leen yóbbu ca àjjana yu kawe ya. Kon kay ñii lal malaan di tudd Yàlla xam nañ leen, mooy tiijaan yi ñooy dem ca àjjana yu kawe ya. Yéen dund leen sunna, ay caaxaan kan ngeen, ndax waxi yonent bi la tiijaan yi di jëfe. Xadis baa ngi noonu ma tafal la. Ñaareel bi, Allah Allah, yonent bi nee na feek ña ngi koy wax àdduna du tukki, buñ ko noppee wax àdduna du tukki. Laa taqumu saatu xataa yuxaalu fi lardi allahu allahu. Xadis baa ngi nii nekk ci saxiixu Muslim. Julli ba pare di tudd Yàlla, alxuraan a ko saxal, xadis saxal ko. Boo demee ci saxiixu Buxaari yi mu ngi ndax référence yaa ngi noonu 841 ci saxiixul Buxaari. Muslim tamit indi na ko, référence yaa ngi noonu. Anna rafa sawti bi zikri hina yansarifu naasu min al maktubaati kaana ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Laa lii Abdullah ibn Abbas moo ko wax, nee na dañ buñ julliwaan ba pare dañuy tudd Yàlla ca kaw. Kuntu a'lamu idan sarafu bi zalika iza samihtahu. Bi ma daan ni may xamee ne pare nañ julli mooy su ma leen déggee ñuy tudd Yàlla ca kaw. Kon kay yéen jëfewu leen sunna, bu ngeen jullee ba pare rek daw ngeen jàkka yi. Yéen dafa mel ni jàkka yi dafa am lu fay màtte. Tijaan yi toog di tudd Yàlla comme ni ko jamono yónnent bi daan defee, di lal malaan comme ni ko yónnent bi diglee, di wax Allah Allah ni ko yónnent bi waxee ne feeg ña ngi koy wax àdduna du tukki. Yow booy nga ne ñëwut ci alxuraan, ñëwul ci xadis. Léegi dama lay tàggoog aaya alxuraan bi ma xool nooy def ak moom. Waman nazlamu, ana kan moo dàq tooñ, mimman manaa masajidallaahi ay yuzkara fi hasmuhu wa saxee fi xaraabiha. Allahu akbar. Yàlla neen ana kan moo dàq tooñ koo xam ne day tere ci jàkk Yàlla ñu fay tudd turam, te Yàlla Allah la tudd nag, ñu naan Allah Allah, wala muy dox ci loo xam ne nii day mabbal wala day ràppal jàkka yi. Mooy wahaabi si rek bu ñuy julli dem nañ jàkka yi comme la fay màtte dafaa ne. Ulaayka maa kaana lahum an yadxuluha illa xaa'ifiina lahum fi dunya xizyun wa lahum fi laaxirati azaabun alimun wala azimun. Yàlla nee na ñooñu amuñ droit di dugg ci jàkka yi lu dul ne dañoo rëq seen digg ba buñ fay dugg dañuy ragal. Illaa xaa'ifiina lahum fi dunya xizyun, da ngeen am torox tànge gàcce fii ci àdduna, yéen wahabis yi, yéen ñiy tere ñu tudd Yàlla. Wa lahum fi laaxirati azaabun azimun, yawmal qiyaam lay gën a méttee, Yàlla rëq seen digg parce que li ngeen di tere Yàllaa ko digle. Wazkur isma rabbika, tuddal sa turu borom. Yàlla nag bu ñu la ne lu mu tudd, Allah la tudd. Nit ñi naan Allah Allah. Omar Sall mu sànk mi nga topp ko mu réeral la, te yonent bi ne feeg ña ngi koy wax àdduna du tukki. Kon nag man wax dëgg Yàlla sa vidéo bi la nga ca doon défendre à la base lu baax la woon, mooy kii salfaañe alxuraan ji. Waaye nag da nga cee dugal ay tooñ, ndax yéen da ngeen mënta wax te Yàlla tax, faaw ngeen gaaruwaale tariixa yi, gaaruwaale sëriñ si.
Waaye ñun ngeen fii fekk. Kon maa ngi lay bàyyee ñetti xaddis yooyu. Yonent bi nee na dana am ñu ñëw di lal malaan di tudd Yàlla, ñooñu ci àjjana yu kawee lañ jëm. Abdullah Ibn Abbas nee na buñ julliwaan ba pare dañuy yëkkati ca kaw turu Yàlla wi, Allah Allah. Yonent bi nee na feek àdduna ngi am rek dañ koy wax, buñ ko noppee wax àdduna tukki. Yow yaa ne Allah Allah ñëwat ci xaddis, ah yaa weddi yonent bi de, yaa kii weddi alxuraan ji daal, soreewu leen nag. Kon ma yemale ko foofu. Asalaamaaleykum, jërëjëf borom Tuubaa.